أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. يا أيها الذين آمنوا, yéen gaa yi gëm Alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla ci ragal ak mbugalam, ci ngeen topp ko ci lam leen digal ngeen def ko, wattandiku lam leen tere itam ngeen bàyyi ko. Wabtaxu, sàkku leen, ilay, jëm ci moom, ak wasilata, ak jegeel, ak jegeel de. Yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla ci ragal mbugalam, te itam topp ndigalam lim leen digal ngeen def ko, tamit itam ngeen sàkku wasila. Wasila mooy lan? Mooy loo xam ne dina la jegeel Yàlla, loo xam ne dalay jegeloo Yàlla. Te loolu ci gën a wér nag mooy bàyyi lépp lu Yàlla tere, te itam def lépp lu Yàlla digle. Te loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla de. Bàyyi mboolem yàquteef yi ak ñaawteef yépp, nga daldi jëm nag ci jublu mbaax, jublu sellal, jublu ragal Yàlla, jublu itam jege Yàlla. Mboolem wasaayil yi, maanaam mboolem jokkuwaay yi lu lay jegeleel Yàlla, boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci. Wax nañ ne bépp jëf boo xam ne doomi aadama dina ko jëf ci jëm ci naafile yi, di jëm ci jëf lu baax, jëm ci saraxe, jëm ci jokk ak mbokk, jëm ci jëf mboolem jëf lu baax yi, wax nañ la loolu dana la jegeloo Yàlla. Waaye nag lu ci mën a am, ñetti aaya ngi nii yoo xam ne dina la tegtal ci naka nga war a toppee sa borom, ci naka nga war a, fan nga war a jaar ba mën a jege borom bi. Alquran mu ngi wax ne: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu." Waaye yonent Yàlla Muhammad, Yàlla wax na ko ne waxal jullit ñi, su fekkee ne bëgg nañ Yàlla, nañ la topp, bu boobaa Yàlla bëgg leen. Kon nga déggee ci ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ war a topp ci mboolem mi wax ak mboolem mi jëf. Su boobaa nag loolu mooy suñu jokkuwaay pour ñu mën a jege Yàlla de. Wax na itam ci beneen aaya ne mu ne: "Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha." Wax na ne mu ne na nga not sa bakkan bi, na nga muñal sa bakkan bi, topp li la Yàlla digal ci lim la digal ci lu baax, nga di ko def ci jaamu ko ci suba ak ngoon. Su boobaa nga sàkku ci jëmm ak Yàlla gi rek. Loolu mooy lan? Ànd ak nit ñu baax ñi, mooy ànd ak saalixiina yi, mooy ànd ak ali awliyaaw yi. Wax na ci beneen aaya mu ne itam: "Wattabix sabila man anaaba ilayya." Toppal yoonu ñi nga xam ne ñoo ut Yàlla, ñooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Te loolu mooy tuddukati Yàlla yi ak aarifuna billaahi. Kenn ci saalixiina yooyu wax na ne ci waxtu ba muy génn àddina, mu ne: maa leen di dénk ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ak néew ak lekk, néew ak nelaw, ak néew ak wax, ak gàddaay mboolem yu bon yi ak bàkkaar yi, bàyyi mboolem bànneexi àddina yi sa giira dund. Te itam nga wattandiku di ànd ak way dese ñi. Way dese ñi mooy ñi nga xam ne duñ la jëriñ ci Yàlla, duñ la jëriñ ci lu lay jëriñ jëmale kanam sa wàllu dundin sax, duñ la jëriñ ci dara lu dul di la tardé rek. Seeni wax ak seeni jëf yëpp du lu delloo la ginnaaw rek. Mu ne loolu bu leen topp de. Su boobaa nag ñan nga war a topp? Mu ne nga ànd ak ñi nga xam ne ay saalixiina lañ, ñu baax lañ, ñu yiw lañ, ñu tedd lañ. Ñi nga xam ne itam mooy ñi gën ci nit ñi, te ku gën ci nit ñi mooy koo xam ne dina jëriñ nit ñi, jëriñ ko ci jëf, jëriñ ko ci wax, jëriñ ko ci dimbale ko ci Yàlla, ak itam jegaloo ko Yàlla. Wax nag la ca gën nag mooy li gàtt te néew de. Te itam xamal ne lépp luy jëriñ mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla rek kay jëriñ, te itam moo lay muccal ci mboolem jëf yu bon yi de, te moo lay gën a tax, mooy tax sax nga gën a nekk nit ku baax de. Te loolu nag du am mukk lu dul gëm Yàlla taxaw da. Loolu nag taxawul ci askan, taxawul ci deret, taxawul ci dara de. Te bu leen nekk fii rek di puukarewu, di wax sama baay ak i sama maam ak yi demee noonu. Ndax ku ne xam ne ne tuur ndox cosaanam ndox mu set la woon. Waaye nag Yàlla nag mooy jël lu dee génne ci lu dund, wala mooy jël loo xam ne itam lu dund mu génne ci lu dee.
Maanaam moo jël ma niw loo xam ne ba muy génn dafa nekkoon lu dee, mu génnee ci lu dund. Itam mooy génnee lu dee itam mu génnee ci lu dund, mooy tajil Yàlla yi muy def de. Kon nag lépp looy def rek def ko ngir Yàlla, te itam képp koy ànd, àndal ak moom ngir Yàlla, te képp koy ànd itam na la jëriñ ci Yàlla de. Loolu mooy niki sëriñ, sëriñ boo koy tànn na la na ngeen ànd ci Yàlla rek, bu ci leneen sosu. Su la wanee boppam rek nax na la. Mooy la moom la Baay di wax de. Moo tax sëriñ noonu lañ koy tànnee, àndandoor itam dañ koy tànn. Lépp lu lay jegal Yàlla rek war nga koo tànn de. Mu ne wa jaahidu, jihaad leen nag, fi sabili, ci yoonam ngir kawel diina lislaam. Lépp lu xam ne islaam dana ci jaaree kawe rek tam jar nga def ko, def ko war na de. Ci woo nit ñi, ci jubbanti leen, ci jàngal leen, ci waar leen, ci xare, ci lépp loo xam ne lu islaam dana ci kawe. Boo ko defee war na, boo ko deful itam war na la de. Mu ne kon jihaad leen ci yoonu Yàlla, laallakum, ndaxte la yéen, tuflixuuna, ngeen texe de. Loolu mooy nit ki fu mu war a jaar pour am lu ko war a jokkale ak Yàlla. Ndax lan? Asmaullaahil husna yi nga xam ne mooy turi Yàlla yi, 99 tur ak juróom-ñeent, defu dara lu dul jege la borom bi lépp. Dëgg la nag, tur yëpp mën nga cee woo Yàlla, waaye nag am ndigal itam baax na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu ko yónni def na ko wa daayan bi iznihi wa siraajan muniran. Da ngay woote ci ndigalal Yàlla, te itam ci leer gu bir ci ngay woote de. Moo tax mbir moo nekk rek, boo ci amee ndigal, su boobaa jaru ngay tiit, jaru ngay raf. Nga xam ne Yàllaa la digal rek nga woote, Yàllaa la digal itam nga dimbale nit ñi ci sa xam-xam, ci loo xam ne daf leen di jëmale ci yoonu njub de ak ci yoonu Yàlla de. Mu ne wa jaahidu, jihaad leen, fi sabili, ci yoonam, laallakum, ndaxte leen, tuflixuuna, ngeen texe de. Inna alladina, naka ñaaña, kafaru, weddi nañu. Mu ne law anna lahum, donte sax na ñaal leen, maa fil ardi, la nekk ci biir suuf yépp, jamian, mboolem seen, wa misluhu, ak lu mel noonu, maa ànd ak ñoom. Su fekkoon na li nekk ci kaw suuf yépp dafa sax ñaal leen ak mboolem lu nekk ci kaw suuf lu niroog ñooñu, li yaftadu, ngir ñu jot, bi ci ñoom, minal azabin, ci mbugal, yowmal qiyaamati, keroog bés penc. Su fekkoon na li leen Yàlla wërsëgal ci kaw suuf, ci ay may, ci ay wërsëg, ci ay xéewal, mënoon nañ koo jotee seen bopp pour mucc ca mbugal ak yowmal qiyaama. Mu ne loolu itam buñ ko amoon itam, buur ne maa tuqubbila, nanguf leenu ñu, minhum, ci ñoom de, Yàlla du leen ko nangul ci dara, ndax perte nañ de. Ndax bi leen Yàlla wàccee ci kaw suuf, wax leen yoon bu ñu war a jaar, dañ koo teggi. Lépp lu ñu am itam ci kaw suuf, du boobaa itam du leen jëriñ dara de, duñ ci mën a jot seen bopp ba mucc ci mbugal moomu de. Wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, bu borom ak métital de. Yuriduuna, danañu namm nag, danañu mbébét, ñoom xéefér yi, an yaxruju, ba ñu génn nag, minan naari, ci safara. Bés buñ dee nag ba Yàlla tàbbal leen safara nag, ña ngay mbébét di naan naka la ñuy def, di mbébét pour génn ci safara soosa. Ñu ne waaw, dañuy toog ba mu yàgg, ñu ne jullit kat bañ nekkee ci àddina dañ daan jooy rek, nañuy jooy. Ñu jooy ay junne at, buñ jooyee, jooyee, jooy, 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 jooy ba sonn, ñu gis ne dara soppeekuwut. Ñu ne jullit ñi dañ daan muñ, nañ muñ. Ñi muñ itam ay junne at, waaye terewut ba léegi dañuy béel ca safara de. Buur ne mu ne wa maa hum, déet ñoom, bi xaarijina, ñi aji génn, minha, tukkee ci safara soosa. Wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, muqimun, bu aji sax de. Ñoom dañ fay sax rek, mbugal moomu dañ cay sax, duñ fa jógee mukk. Te loolu nag mooy rëcc ak dappet de, yaa nañ ci Yàlla musal. Wasaariqu, kaa moom sàcckat bu góor la. Wasaariqu, kaa moom sàcckat bu jigéen la. Faqtaxu, dog leen, aydiyahuma, way loxo seen ñoom ñaar. Bu fekkee ne sàcc ku góor ki wala ku jigéen ki la, yàtte bi moo ñu dagg seen loxo ñoom ñaar. La ñuy dagg seen, fan la ñuy dagg ci seen loxo nag? Mooy ci kuux. Kuux mooy lan? Fi ñuy, bu dee góor mooy fi ñuy takk montor, bu dee jigéen mooy fa ñuy takk seen lam yi. Loolu moom lay wax kuux. Ci ban yoon nag ci lañ war a daggee loxo nit? Su fekkee ne lam sàcc toll na ci rubu dinaar, ni ki tey moo tolloog 4000 wala 5000. Su boobaa te ñëpp xam nañ ne moom moo ko sàcc, te am nañ ci firnde yu leer. Su boobaa nag atte ba mooy dañ koy dog de, mooy dañuy dagg loxo bi. Bu fekkee ne am na benn werante, yaa ko sàcc, sàcc ma ko, Su boobaa amul ke benn nit amul droit dagg benn loxo nit de, lu dul sàcc gu wér. Bu sàcc gu wéree nag moom, su boobaa moom mënta wax ba duñ dagg loxoom ba de. Loolu mooy àtte bi. Wuuteeg su fekkee ne nag moom dangaa sàcc, nit koo xam ne da sàcckat boo xam ne sàcc na rubu dinaar, loolu mooy 4000 wala 5000, àtte bi mooy dagg loxoom. Loolu moo gën a woyof. Kii nag moom dañuy wax ne mu ne kii nag moom dafa nangu téeméeri te wuruj, maanaam jël alali jàmbur ci 500,000 dinaar. Te su boobaa kooku dañ koy laaj diye rek, diye rek lañ koy laaj, maanaam dafa war a fay impôt. Wuute ki nga xam ne dafa sàcc. Sàcc moom dagg loxo rek moo ca àtte ba de. Sàcc nag góor a koy def, ndax góor a gën a xëy ci sàcc, wuuteeg jigéen. Jigéen moom njaaloo fu mu amee rek jigéen moo d'accord, ndax bu jigéen d'accordut njaaloo du mën a taxaw. Jigéen boo ko forcé wul wala bu bëggul, ak loo ko forcé forcé, ak loo ko sonal sonal itam, su boobaa bu d'accordut sàcc, njaaloo du mën a am de. Moo tax Alxuraan ba muy wax ci laay ak sàcc, góor la njëkkee, daf koo góoral. Mu ne was saariqu, kii sàcckat bu góor la. Fee ci sóoratu Nuur ba muy wax ci mbiram njaaloo def ne azzaaniyatu wa zaani, jigéen la jiital, ndax njaaloo du am mukk lu dul jigéen a d'accord de. Bu jigéen d'accordul nag moom, ba pencam Yàlla njaaloo du fa am de, ndax jigéen moom moo gën a mën a xëcc góor ci boppam ci lu gaaw, ci lu mu mënti doon nag. Bu xëccee boppam, bu xëccee góor ci boppam pour mu am ko dina yomb, waaye su fekkee ne góor da koo xëcculu, su boobaa bu bañee dara du fa xew de. Mu ne loolu nag jazaan mu di pay bi ma kasaba ca lañ fàggu, nakaalan mu di mbugal minallaahi bu tokkee ba ci ñoom ñaar, minallaahi bu bàyyeekoo ci Yàlla de. Loolu nag mooy seen àtte mu nekk mbugal ñeel leen. Bu fekkee ne ki dafa sàcc lu toll rubu dinaar, 4000, dañuy dagg juróom wala 5000, dañuy dagg loxo ndeyjooram. Su sàccaatee lu toll ak noonu, ñu dagg loxo càmmooñam, lu xaalis bu xem noonu wala lu jar lu xem noona, ñu daggaat loxo càmmooñam. Su ko defaatee itam, ñu dagg tànk ndeyjooram. Bu ko dellu defaatee itam, ñu dagg tànk càmmooñam. Su ko dellu defaatee itam, su boobaa dañ koy tëj rek ba mu dee fa rek, waaye kenn du ko rey de. Moom noonu lañ koy àttee. Su fekkee ne nag njaalookat la, boobaa dañ koy dóor 80 yar wala 100 yar. Bu fekkee ne dafa sangewu, maanaam am borom kër wala mu am jëkkër mu njaaloo, su boobaa dañ koy jam ay doj ba mu dee rek. Loolu mooy seen àtte ñoom ñaar. Loolu nag mbugal na moo xam ne ci Yàlla la bàyyee ko, mu wàccee ko ci ñooñu, def ko ci ñaawteef yooyu noonu de. Wallahu Yàlla azizun aji not la mu ci mbiram, hakimun aji xarañ la mu ci njëfteefam de. Yàlla moo xam li muy def te moo ci gën a xarañ de. Waaye nag fa man taaba, ku tuub na mu, min baadi zulmi, ca gannaaw tooñ googa mu sàcc itam, nangu na moo sàcc, mu tuubal Yàlla bàyyi ko ba faw. Fa inna Allaha wa aslih tam yewanal di mu bu baaxal nag jëfam, soppeeku, soppi jikkoom, di jëf lu baax, fu baax nekk rek mu aw fa, bàyyi mboolem ñaawteef yi mu doon def. Fa inna Allaha naka Yàlla yatuubu aji nanguwaa kon tuub la mu alayhi ci moom. Inna Allaha naka Yàlla gafurun aji jéggal la mu ñeel ay xejjam yëpp, ay jaamam yëpp, rahimun aji yërëm la mu leen de. Fekkee ne nag tuub na nag pare pour bàyyi mboolem ñaawteef yi mu def, su boobaa nag Yàlla dina ko jéggal te dina ko baal de. Bu ci kenn nekk rek toppaat doon kon sàcckat baa ngi nii, sàcckat baa ngi nii. Nit dina nekk sàcc dem ba génn ca, ni terewut mu tuub dellu ci Yàlla, nekkaat ku baax, ku yiw, ku baax, ku sell. Nit dina it nekk itam naan katab sàngara, bon lool, Yàlla jubal ko ba mu nangoo tuub, mu bàyyi loola. Bu ci kenn toppaat, mboolem nit ki lu mën a def rek, fekk mu ngi dund, yaakaar mën naa am ci moom, bu tuubee Yàlla mën na koo baal. Waaye bul wax ne diw Yàlla du ko baal, ndax yow xamoo ndax yow mi sa bopp, yow mi koy wax loolu, xamoo ndax Yàlla baal na la wala baalu la de. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Nit daal bul wax ne diw mi ba pencam Yàlla nii rek lay dundee, nii lay mel, du ma sa baax. Bul wax loolu. Yow xamal sa bopp rek te nga bàyyi jàmbur de. Alam taalam, ndax xamula yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala yéen doomi aadama yi, anna Allaha naka Yàlla lahul mulku mooy aji moom nguur, mooy borom nguur ak asamawaati, asamaanu juróom-ñaar, wal ardi ak suufu juróom-ñaar. Yàlla daal moom moo moom suuf, asamaanu juróom-ñaar ak mboole mi nekk ci biir yëpp, ak suufu juróom-ñaar ak mboole mi nekk ci biir yëpp tamit. Yuazibu dana mu mbugal man yashaaw ku mu soob. Yàlla mooy mbugal ku ko soob ci jaamam yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wa yaxfiru, te muy jéggal itam, man li man yashaaw, ñeel ku ko soob de. Yàlla mooy baal itam mboolem ku ko soob de. Yal nañu Yàlla boole. Wallaahu, Yàlla, xadirun, aji àttan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lëf de. Yàlla moom moo àttan lépp te moo xam li muy def de. Yaa ayyuha rasulu, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa yuxzin, bu mu jàq loola, bu mu tiital la, alladina, ña nga xam ne, yusaari'una, danañu tàbbi, fil kufri, ci yéefar. Mooy ñi nga xam ne suñ ñëwee ci moom, mooy meloog naafiq yi, suñ ñëwee ci moom wax seen làmmiñ ne gëm nañ ko, ñu topp yonent bi lañ, dëggu lañ, te itam fekk loolu li ñuy wax dara du ci dëgg. Mu ne loolu bu mu la tiital de. Min alladina, te ñaaña, qaalu, wax nañu ci biiral ne aman naa, ñun de gëm nañu, bi afwaahihim, ci seeni làmmiñ rek, ci seeni gémmiñ rek, walam tu'min, te gëmuñu, xulubum, seen xol yi de. Mooy melokaanu naafeq. Naafeq mooy lan? Suñ ñëwee rek feeñal ci kanamu saxaaba yi ak kanamu yonent bi ne gëm nañ Yàlla ci seeni làmmiñ, te fekk itam gëmuñu de. Te mooy ñooy mooy meloog naafeq yi de. Wa min alladina, ak ñaaña nga xam ne, haadu, yahud nañu, mooy yahud yi, mooy nitu yahud yi. Sammaa'uuna, ay déggaakoon lañ, li kazibi, ñeel ay nar. Ndax lan? Ay duut yoo xam ne, ay nar, ay fen yoo xam ne seeni boromi xam-xam ak seeni fóode dag leen koy yenki war rek ñi dégg loola. Sammaa'uuna, ay déggaakoon lañ itam ci yow, li qawm, ñeel nit ñeneen itam ñu ngay dégg leneen ci yahud yi, ci déglu ay fen ak déglu nee na lu du dëgg de. Mu ne lam yaatuka, dikkaluñ la ñoom yahudi keroog bésab Xaybar. Loolu mooy lan? Dafa amoon ci xaswatu Xaybar ñaar ñoo xam ne dañoo sangewu, maanaam kenn ki am na borom kër, kenn ki am na soxna. Ñi daal di njaaloo ñoom ñaar, te itam ay kilifa lañ foofa ca biir yahud ya. Ba ñëwee nag attelu si, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir laaj ko lan mooy seen atte ñoom ñaar. Te Tawraat mooy tooraaw atte woon ne, mu ne li islaam atte rek moom la Tawraat atte, li Alquran atte rek moom la Tawraat atte. Mooy ku njaaloo te sangewu dañ ko war a jam ay doj ba mu dee. Léegi nag ñoom bañ ñëwee, ndekete yuharrifuna, danañu wattu, alkalima, baat ya, min baadi mawaadi yi, ca lenn ca gannaaw barabam yi de. La Tawraat jàngale na ma ku njaaloo te sangewu dañ ko war a jam ba mu dee, ñoom dañ koo soppi def fa leneen. Ndax ki njaaloo ci ñoom kilifa la, te itam bëgguñ koo doxadal ci kanamu ñi ñi, bëgguñ koo weer. Yaquluuna, danañu wax naan, in utiitum, nam joxef nañ leen, haasa lile ci atte bii, mooy te mooy ñi dóor leen wala ñi jam leen ay doj ba mu dee, bañ dee. Mu ne faxuzuuhu, jàpp leen ko. Wa in lam tuutu, su fekkee joxu leen ko nag, faxzaruhu, wattandiku leen loolu de. Atte bi daal mooy ku njaaloo te sagew dañ ko war a jam ba mu dee, mooy kilifa ak ku dul kilifa ñëpp ci bokk yam. Loolu la yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam, te loolu la leen Tawraat jàngal. Wa man yuridillahu, ko namm na mu Yàlla, fitnatahu, ak réeral ko, fa lam tamlika, fekkitiwul, lahu, ñeel ko, minallahi, ci Yàlla, shay'an, dara ci lu koy jañal de. Koo xam ne nag Yàlla namm na koo teg nattu, nangu na ko, namm na koo teg réer ci moom, kenn mun ta taxaw ba loolu du ko dal de. Ulaayika, ñooñu la gaay, alladina, ñooñu nga xam ne, lam yuridillahu, nammut Yàlla, an yutahhira, ba laabal, qulubahum, ay xol seen de, ci dindi leen seen kéefër gi ba jubal leen. Ñooñu Yàlla du leen jubal, te itam du setal seen xol yi, te du leen baaxal de. Lahum, ñeel na leen, mooy yéefar yooyu ñëw, lahum, ñeel na leen, fi dunya, ci àddina bi, xizyun, mbugal ak toroxtaane. Àddina bi danañ fi dund dundinu ku torox. Wa lahum, ñeel na leen, fil aaxiratin, ci àllaaxira, azabun, mbugal, azimun, bu màgg de. Ëllëg itam ci yawmal xiyaam dañu fa jëlee mbugal mu màgg de. Sammaa'uuna, déggaakoone ay wax lañ, lil kazibi, ñeel ay nar. Ay déglu ay fen rek lañuy déglu ci seen fóode yi borom xam-xam yi, ndax duñ leen jàngal li leen yonent Yàlla Muusa baaloon ci Tawraat muy dëgg. Dañuy soppi rek la leen yonent Yàlla Muusa bàyyiloon ci Tawraat de. Akkaaloona, lekkaakoon lañ, li suxti, ci ger, te itam lekkkati ger lañ. Lu ku tooñ rek, soo amee alal nga ger ka la war a àtte rek, soo ko geree rek mu àtteel la dëgg, mu mel ni yow yaa moom dëgg gi, te fekk yow moomoo dëgg gi, te loolu teguwul fenn de. Mu ne nag fa in, Yàlla buur ne nag mu ne fa in jaa'uuka, nam dikkal nañ la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne yahuudi nag dañ laa dikkal Ñëw ngir nga àtte leen, faxkum àtteel, baynahum diggante seen. Bu boobaa nag na nga leen àtte rek seen diggante de. Aw aarid wala nga dëddu anhum walis leen de, bu la neexee itam nga bañ leen a àtte. Su la neexee nga àtte leen, wala bu la neexee itam nga bañ leen a àtte de. Wa in tu'rid nem dëdd nga nag anhum walis leen, su fekkee ne da nga leen a bañ a àtte ne nga dëddu leen, fa lan yadurruka lortuñuñ la shay'an dara de. Su boobaa nag mënuñ laa lor benn lor, wala itam mënuñ laa def dara loo xam ne lu lay lor la de. Wa in xakamta nem atte nga nag, su fekkee da nga na ma atte seen diggante, faxkum atteel baynahum diggante seen bil qistin ci maandu. Su boobaa nag boo leen atte nag, atte leen ci kaw maandu rek. Inna Allaha naka Yàlla yuhibbu dana mu yool almuqsitiina way maanu ña de. Yàlla daal dina mu yool way maanu ña de. Wa buur ne wa kayfa kaawteef, wa kayfa yuhakkimuunaka, naka lañ leen di àttee yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa indahum aji nekk la fa ñoom tawraatun tawraat. Ñoom naka leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen àttee te am nañ tawraat. Fiiha aji nekk la ca tawraat boobu xukmullahi àtte ak Yàlla ci jam, ci koo xam ne dafa njaaloo te sang dañ koo war a jam bam dee. Loolu loon tawraat àtte, te mooy la Alxuraan àtte rek. Te ñoom ñoo la gën a xam loola. Summa yatawallawna topp ñu dëddu bañ a àtte àtte booba, min baadi zalika ca gannaaw loola. Wa maa ulaayika déet la ñooñu day bil muminiina, déet la ñooñu bil muminiina ñu bokk ci way gëm Yàlla de, ñooñu gëmuñ Yàlla, gëmuñ dara de. Loolu li ko waraloon nag, dafa nekkoon ci yahuudi Xaybar yi koo xam ne njaaloo na ci seen kilifa yi, tam sangewu, tañ war koo atte atte jam bam dee. Dañ koy nëbbu, dañuy nëbbu atte gi tawraat atte ci ñoom, dañ koy nëbbu, daal di ko laaj alal, ñi ger ko nag bañ atteel ko dëgg. Su fekkee ne nag keneen dafa njaaloo te du kilifa ci ñoom, ñi daal di ko weer nag, atte ko atte jam, rey ko ba mu dee. Dégg nga, jam ko ba mu dee. Bés nag ñaari kilifa ci ñoom daal di njaaloo, ñu war leen a atte. Ñi ne nag xamuñ naka la ñuy def, ñi daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi mën a am yombalal ci atte booba, ndax ñoom seen ak atte tawraat mooy atte islaam rek. Tawraat dafa wax ne ku njaaloo te sange dañ ko war a jam bam dee. Alquran itam dafa wax ne itam ku njaaloo te sange itam dañ ko war a jam bam dee. Bañ ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daw ñëw na ko: "Yow Abal Xaasim," ndax loolu lañ doon dàkkantelee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko: "Yow Abal Xaasim, ndax lii amul beneen atte bu nekk ci sa téere bu boo xam ne bokkut ak tawraat?" Yonent daal di leen topp ne leen, tontu ne leen: li leen tawraat atteel rek moom la Alxuraan di atte. Mu ne: "Xanaa amu leen tawraat ci yéen?" Mu ne ko: "Ankay." Mu ne: "Indi leen tawraat." Ba ñu indee tawraat, yonentu ne leen: atte bi mooy ku njaaloo te sangew rek dañ koo war a rey. Te yonentu bi ñu ñëpp xam nañ la ummiyu la, mooy koo xam ne mënul jàng, mënul bind. Turam Muhammad sax boo ko bindee mënu koo liir. Mu wax leen atte booba. Ba ñu indee tawraat nag, ki ko doon jàng nag mooy Abdullah ibnu Suriya, moo doon liir téere tawraat bi. Ba mu liire nag ba ñëw ba ci aayak jam bi, kiñ ku njaaloo te sangewu dañ ko war a jam bam dee, mu jël loxoom ba daal di ko teg ci kaw aaya boobu di ko nëbb. Fekk Abdullah ibnu Salaam moom mu ngi teew. Abdullah ibnu Salaam ba mu teewee rek, ci la daal di puus loxoom bi, feeñal li yonent bi wax de. Bu boobaa nag mu ne leen: yonent moom ñu ñëpp xam nañ ne jàngut, mënul bind, mënul liir. Ñaareel ba itam, te itam li ko Yàlla wax dëgg la. Kon su boobaa du nangu kenn di ko fen loore. Abdullah ibnu Salaam moom moo feeñal loola. Ci lañ àttee nag seen ñaari kilifa yoonu ñi àtte leen, ñi jam leen bañ dee de. Waaye nag dañ koo bëggoon a nëbbu pour neexal ñooña ngir ñu fay leen xaalis, ñi ger leen kese de. Inna naka ñun Yàlla, anzalna wàccee nañu at tawraata tawraat, wàccee nañu tawraat yonent Yàlla Muusa. Fiiha nekk na ci tawraat googu hudan ak njub ñeel mboolem kuréer. Tawraat googu dafay jubbanti mboolem kuréer, mooy tawraat gu Muusa gi nga xam ne wattaluñ ko, soppi wuñ ko, changé wuñ ci benn dara. Nam jógee woon ca borom bi wàcc ci Muusa, noonu rek la nañ ko bàyyi. Boobu moom li Alxuraan jàngale rek, loolu la tawraat jàngale de. Waaye bokkut ak tawraat gi nga xam ne soppi nañ ko, soppee soppi ak injil, soppi nañ ko soppi ba xàmmeetoo ñan ñoo ciy wax dëgg de. Mu ne tawraat moom njub la ñeexal képp ku réer. Wa nuurun ta muy leer, leer leer la itam, leeral leeral na mboolem atte yi nekk ci biir téere boobu noonu de.
Yaxkumu dana mu àtte bihaa ci ñoom annabi ci téere booba. Annabiyuuna yonent bani Israila yépp ci Tawraat lañ den àtteewoo de. Alladina ñi nga xam ne aslamu jébbalu nañ. Lilladina, alladina ñi nga xam ne aslamu jébbalu nañ de ngir topp yonent Yàlla Muusa, te mooy téere ak sharia gi nga xam ne mooy atteeg Tawraat gi nga xam ne moo nekkoon téere ak sharia. Mboolem yonent gu wàcc rek ci ginnaaw Muusa wala lu jiitu, ci ginnaaw Muusa lu jiitu Isa, su boobaa téere boobu Tawraat lañ doon attewoo, ñoom ñëpp ci moom lañ doon attewoo, ndax loolu moo nekkoon téere ak sharia. Loolu moo tax ñu ne bépp yonentu ci jamonoom la muy jubalee nit ñi moom mooy Tawraat. Yonentu ci ginnaaw Muusa, ñu mboolem bu yonentu bu Yàlla mos a yónni, lam doon jubalee nit ñi mooy Tawraat, mooy téere rek yonent Yàlla Muusa booba. Mu ngi mel ni Alquran rek. Alquran jamono ji mboolem borom xam-xam yépp Alquran la ñuy àttewoo. Borom xam-xamu diine lislaam yépp Alquran la ñuy àttewoo. Looloo taxoon yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, sama borom xam-xamu xeet mu ngi mel ni comme anbiyaaw bani Israila, mu ngi mel ni comme yonent ak bani Israila yi. Ndax yonent ak bani Israila yi ci Tawraat lañ doon attewoo, ci lañ ngëboon rek di ci attewoo. Lilladina ñeel ñaaña haadu yahud nañu, wa rabbaaniyuuna ak borom xam-xam yi, ñi nga xam ne itam ay yahud lañ ak borom seeni borom xam-xam ak wal axbaara ak fóode yi mooy fuqaaw yi. Bi mastuxfizu ci li nga xam ne wattu nañ ko, min kitaabillaahi ci téere Yàlla bi te mooy Tawraat. Moom ci loolu lañ doon attewu te wattuñ ko, changé wuñ ko, defuñ ci dara, duñ ko bàyyee woon noonu, ci noonu ko ñooñu doon attee noonu Tawraat. Ñooñu ñoo nekk ci dëgg de, te mboolem ko attewoo Tawraat rek di Yàlla dina lu jubal ba nga gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp lu Tawraat indi rek moom la Alquran indi de. Su fekkee ne dañ koy attewoo nag ci kaw soppi ko, bu boobaa nag du ngeen doo ci kaw soppi ko, su boobaa nag du ngeen mën a topp yoonu njub ba xam ne Yàlla moo hebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ngeen mën koo gëm topp ko de. Wuuteeg Alquran. Alquran moom Yàlla dafa wax ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Yàllaa ko wàcceel boppam te Yàllaa koy wattul boppam. Yàllaa ko wàcceel boppam te Yàlla ci boppam moo koy wattul boppam. Wuute yeneen téere yi. Yeneen téere yépp soppi nañ leen, muy Tawraat, muy Injil, muy Zabuur. Mboolem téere bu Yàlla mos a wàccee lu jiitu Alquran soppi nañ leen de. Wa kaanu nekkoon na ci ñoom, ba alayhim ci ñoom ashuhadaa way seedey dëgg, ñoo xam ne ay ñe seedaakoon yi dëgg lañ. Ñu ngi doon wax naan falaa taxshaw naasa, bu leen ragal nit ñi, waxshawni, ragal leen ma ci nëbbu, ci nëbbu loola de. Mu ne bu leen ragal nit ñi ci nëbbu li nga xam ne moom la Yàlla biral, te itam ragal leen Yàlla rek ci feeñal li Yàlla feeñal de. Wala tashtaru, waaye bu leen wattal, bu leen jëndeg bi ayaati ci kawteef sama samanan ay njëg qalilan yo di way néew de. Bu leen jël kawteefi Yàlla yi nekk ci Tawraat ngeen dem di ko watt di ko jëndee njëg yi tuuti de. Buur nag daal di wax ne mu ne wa man lam yaxkum, ku àttewut, bi ma anzalallahu, ca la nga xam ne Yàlla wàccee na ko, fa ulaayika, ñooñu la gaay, hum ñoom alkaafiruuna, ñooy di way ki way yéefar de. Képp ku bàyyi nag atte gi nga xam ne moom la Yàlla atte, nga dem di atte woo leneen, xamal na kooku yéefar na de. Wax na itam ci beneen aaye mu ne wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humu zalimuuna. Képp ku attewul Yàlla atte, su boobaa itam tooñ nga. Wax na ci itam ci beneen laaye mu ne wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul fasiquuna. Loolu itam ku ko attewoo itam fasiq nga de, way génn topp nga de. Kon atte yaa ngoog, mboolem mboole atte yi bu ci gën daal mooy li Yàlla atte woo rek. Wax na ne sàcckat bu sàccee, buñ xamee ne ñaata la sàcc ak valeur lim sàcc ba mu romb 4000 wala 5000, te bir na ne moom moo ko sàcc, boobaa dañuy dagg loxo yi. Su ko continuer di ko def noonu lañ koy def, di dagg loxo càmmooñ bi ak tànk ndeyjoor bi ak tànk càmmooñ bi, ba mu yàgg na ñeeyee ko. Ku njaaloo te sagew dañ koy jam ay doj ba mu dee. Su fekkee nag ki njaaloo na nag te moom amagul borom kër wala ki amagul soxna, su boobaa itam dañ koy dóor 100 yar de. Loolu mooy àtteeg islam gi nga xam ne moom moo nekk ci Tawraat, te lem ñëpp ñoom dëppoo nañ ci de, waaye dañ koo wattal rek dem soppi ko de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.